Maam Cheikh Anta Samb, jërëjëf sëñ Maam Mor Mbaye, yoonu géej gi. Dama bég lool ci seen waxtaan wi, moo tax rek bëgguma tëb brusquement dem ci li nga ma laaj, dama ciy sof dolli, ndax macha Allah waxtaan wi daa tege ci yoon, te looloo ñuy jariñ. Kennal Sëriñ Touba moo ñuy jariñ, ndax Sëriñ Xaadim Njaay tasawuf dafa wax léegi lu am solo. Dañuy naxe ci ay termes yoo xam ni tawxiid ak yu ni demee, te Cheikhul Xaadim tawxiidam kenn amu ko, fi mu teg Yàlla kenn mësu ko faa teg. Sëriñ Cheikh Anta Samb, sëriñ bi waxtu julli wu mës a jullil boroomam, yére bu bees la koy solal. Bu jullee suba mbub mu bees lay doon, bu jullee tisbaar bu bees lay sol, tàkkusaan bu bees lay sol, juróomi waxtu yépp ak yére bu bees bi muy sol. Nga xam ne daa bari ay tailleur ci këram, ñu koy ñawal yéreem yooyu mu koy sol ci waxtu wu jot ak njàppoom mu bees. Bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Min Karamaati Cheikhil Xadim, waa Mauritanie ko bind, dañ lay wax fii lu ñu wax mën nañ koo waat comme ni ñuy waate Alquran, ndax sunuy maam ak sunuy baay ñoo ko dund ak Serigne Touba, te ay wàllu yu lañ yu maandu ñoo ñu nettali.
Min Karamaati Cheikhil Khadim.
Waaw, waa gànnaar a ko bind.
La ñu ngi koy soog a dégg sax ñun.
Am na ci ku ñuy wax Serigne Sidi Ahmad, wàllu bu mag la. Nee na nuyu na Serigne Touba ginnaaw julli gee, te nee na julli tàkkusaan daa jamuj ci biir julleem, daa naroon a jamuj def erreur ci biir julleem. Bi muy julli tàkkusaan am benn xaal bu ko dugg, mu nar a jaawale ndax mbégte mi mu yëg ci boroomam. Mu ne waaye ma téye sama bopp ba sama julli mat te yàqu ma dara. Ku jullee sab néeg loolu dal la sa biir julli, mu dem ba ginnaaw gee mu ñëw nuy si Seexul Xaddiim, sëñ bi ni nikk loxoom ni ko xat ahsantal adaba ma Allahi fi salaatil asri. Sëñ Tuubaa ni ko rafetal nga teggin nga ba ngay julli tàkkusaan, noonu la Yàlla dañuy rafetal teggin ak moom.
Ceey kooku.
Seex Anta, réew mi nañu bàyyi parparloo. Wax nga ko léegi, dañuy tardel. Sëriñ bi kooko tëkkaleel juum nga.
Wallahi alazim.
Niroo tëg mindee fi dara.
Déedéet.
Yàlla fi mu ko teg kenn mësu ko faa teg, kon faaw mu mel nii mu mel. Yenant bi ni mu ko bëggee kenn mësu ko ni bëggee, faaw mu mel nii mu mel. Li mu réalisé ci ay nit, bu ñu tegee fële côté baatin bi, nu xool Cheikhul Khadim li mu réalisé ci ay nit ñi mu defar ba noppi ci ñoom. Wax nga ko léegi, ku ne mën naa taxawal tariqa. Alxaaji Mbàkke bu sa doy na.
Ah, mufti bu mag
Seydil Xaaji Malik moo seere wax nii, mu ngi ci Minanu Baaxil Xadim. Li ñuy wax lépp lu mu bari bari, man doyloo naa ci benn kepp ci sëñ Tuubaa pour nangu ni Yàlla def sëñ Tuubaa. Alxaaji Mbàkke Buso laa bokkal daara Ca Ngiij Faal Kébémer, góor gi Mayoro Fall yor leen.
ca ngiig.
Te bi ñu nekkee ci góor gi Mayoro Fall, góor gi Mayoro Fall daa amoon laaj yu ko lënt. Nee na laaj na ko wàllu bu mu yaakaar mënu ko koo teqantalal. Sëñ Mayoro Fall lay wax, amoon naa laaj yoo xam ni ku ma yaakaar ngay wàllu laaj naa la ko mënu koo xam, ma denc ko rek diis ko sama borom. Ba Cheikhul Xaddim war gëléem, ba fa sëñ bi dem gëléem la war dem nuyu ji Alxaaji Mbàkke Buso ma fay jàng ak Alxaaji Malik, nuyuwaale seen sëriñ boobu sëñ Mayoro Fall, def fa ñetti fan. Sëñ Mayoro Fall gaaral ko laaj ji, sëriñ Tuubaa tontul ko bu ne wax ko sabab ya. Mu ni bushra lana anna ba'da suuli xat xasala lama ataana alxabibu rakibul jamala ani bi ahmada man yudimu taata mawlaahu li kay yanaala ma amala. Moo woy loolu. Lan la woy? Nee na maa ngi giñ ni lenn ci liñ doon laaj am nan ko amaale mbégte bi sunu soppe bi Cheikhul Khadim ñëwee war gëléem seet si nu. Jëmm ja nga xam ni dafa saxal jaamu Yàlla képp, mësu koo bokkaaleeg dara, ba mujj na la mu doon mébét lépp jot na ko ci boromam. Koo koy Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, Sëriñ Xaadi Omar, Sëriñ Xaadi Omar Kan bu Dinguiraye, sëriñ bu mag la woon. Bi muy woy Cheikhul Khadim boobu sëñ bi at yu néew la am. Mu xool ko ni kii ku ko jur, ñu ni Maam Mor Anta Sali. Mu ni innal quruna bila sunya azimatahum fi raxatayhi fa yanxaadu ma an quuda. Mu ni nosuru yëpp gis naa leen ñuy wommat seen bopp di ñëw ci ñaari ténk loxo Cheikhul Khadim mii toog. Mbokk yi, maam Xaadima Jaxate Kala mag la ci tariqa bi.
Dëgg la.
Moo jur Sëriñ Mbay Jaxate.
Dëgg la.
Mag la ci tariqatu Tiijaan yëpp, moo jur Sëriñ Mbay Jaxate.
Maam Xaadima Jaxate Kala, Sëriñ Tuubaa daana ko yóbbul ay woyam ci aruut, mu koy seetal. Ba mujj gi mu naan Sëñ Tuubaa: "Indil ma mokkal, nangu naa ni raw nga ma."
La ilaha illallah.
Waaye nag ndax xat kunta ibnan, waaye léegi fa sirta aban. Dangaa nekkoon doom démb, waaye tey bàyyi nga. Maam Xaadima Jaxate Kala moo ni: min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayril ilahi fa am sa sayida naasi. Jóge na ci man jëm ci Sëñ Tuubaa, jëmm ji nga xam ni génn na ci nit ñëpp, nuróowut ak nit ñi dara. Sëñ Tuubaa ko wax. Nazaani la wax, nazaani minal waral baaxil xadim. Yàlla seppi na ma, rocc la ma def ci biir nit ñi, niroo ma ak ñoom dara, du ma seen morom, bokkut ak nit ñi dara. Maam Xaadi ni kon ki génn ci nit ñi, wéet ak Yàlla, wéet ak moom, ba Yàlla jox ko melo woo xam ni mooy sangu nit ñi. Sëñ bi dafa toog bis, Sëriñ Mbay Saar ni ko: "Yàlla nga." Fekk mu am ganu naar. Lii ko dem ci téere Sëñ Alaaji gis ko, duma wax lu ma xamul.
Ñu laa jëm Sëñ Moussa Ab sax ak soxna moom Salim.
Benn naar ni ko: "Nii la Sëñ Mbay Saar di wooyee ëpp na." Sëriñ bi daal ni: "Nañ ma wool Sëñ Mamar Mbay, ab taalibeem la." Sëñ Mamar Mbay ñëw, sëñ bi ni ko: "Indil ma ndox." Mu indi ndox, sëriñ bi ni ko: "Wutal ma suukar." Mu jox ko suukar, sëñ bi yépp ko ci ndox mi ba mu seey. Mu jox ko naar bi ni ko: "Naanal." Naar bi naan ndox mi. Sëriñ bi ni ko: "Léegi ndox meeg suukar si nga naan, lan nga naan?" Mu ni ko: "Ndox ak suukar." Mu ni ko: "Ndax mën nga leen a tàqale?" Mu ni ko: "Kenn mënatu ko, Mbàkke." Sëñ bi ni ko: "Tàqale maag ki ma Mbay Saar di wooye moo gën a jafe. Maanaam tàqale ndox meeg suukar si sa biir moo gën a yomb tàqale maag ki ma Mbay Saar di wooye." Daal ni loolu ma Mbay Saar di wooye, Gabon lañ ma ko njëkk a woowe. Ba may nekk Gabon, wéet naa fa ba mel ni ko ay mbokkam rob guddeem gi njëkk ci bàmmeel. Waaye mujj naa dëkk ba kuy waat ak sa moroom ni ko: "Su ma ko nammee def, Yàlla na ma Yàllay Gabon jii rey." Sëriñ Mbàkke Juuf ni ñokket, ni ko: "Ak yàllay fudul Gabon." Sëñ Tuubaa ni ko: "Da ngay jàppale waa Gabon?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Du la wàññi dara." Sëriñ Mandumbe Xabbaan.
Cey.
Sëriñ bee ko yónnee ni ko: "Jox ma gaal, gaalu xasida gu diis."
Sëñ am fittasu na fittasu yi.
Sëriñ Mandumbe gàddu gaal gi, xëcc xëcc, mënta jug. Sëriñ bi ni ko: "Mandumbe, da ngaa tëlee?" Mu ni ko: "Maa ngi jéem, Mbàkke." Sëñ bi ni ko: "Xajalal Ahmadu mu xoolal boppam." Bi mu ñëwee, baaraam la ko Sëñ Tuubaa lonke, gaal gi wuyu. Sëñ Mandumbe ni jàkk xool Sëñ Tuubaa ni ko: "Lii nga def nit mënu ko." Mu ni ko: "Mësumaa def lu nit mën." Sëñ Tuubaa mës ta def lu nit ñi mën. Dafa jiitu mbindeef yi.
Dëgg la de.
Sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ bi kenn la, maasa mësta am te du am. Moo jiitu mboolem ña deefaa dégg ak ñi nu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ni Ibra Faala ki Seex ak Ibra Faati nu gis. Sëriñ si yéen, yéen a ngi tee ngeen a ñëw daje bis te def nii nu def, jébbal ko seeni kurus. Nee na ko fas ni Bàmba sa maasum bàyyi dëgg jugal ànd ak sa jëmm te dem làmbar na del si nu gis. Doo gis kenn ko def loolu. Seex Anta, bu ñu tegoon aspect yépp fee, xool mbindu Sëriñ Tuubaa, mësuta am ci àdduna. Seex Anta, France gépp Victor Hugo ëpp lum ci bind.
Dëgg la.
Fan 83 at la Victor Hugo dund. 1802 la judd, 1885 la dee. France gépp a ko fonk, di ko màggal, di ko tudde seeni bërëb. Lim bind matul 40 kilo. Te ku amoon jot la, am temps, am xalaat. Seex Anta, Argentine gépp Jorge Luis Borges moo ëpp lum ci bind. Lim bind matul 30 kilos. Te di dund 90 at yi topp. Te am na moyen. Brésil 100 yoon la ëppee Sénégal. Ka ëppoon lu mu fa bind, Jorge Amado la tudd, bindul 50 kilos.
Amadou.
Waaw. Mexique moo ëpp Sénégal.
Hey Bichri waay.
Réewi Afrique yi ñuy coow, Mexique leen ëpp fuuf. Kañu wagar ba teg ko ca kaw ni lim bind jaaxal nanu, mu ngi tuddoon Marquez, bindul 30 kilos. Seex Anta, Allemagne Goethe moo ëppoon lu mu fa bind, bindul 40 kilos. Inde, Jiddu Krishnamurti moo ëpp lu mu fa bind, bindul 40 kilos. Espagne, Pío Baroja moo ëpp lu mu fa bind, amul 25 kilos. Te dañ koy màggal.
Cey.
Seex Anta, dëkk boo dem seen bindkat ba gën a kawe eggul 50 kilos. Cheikhul Khadim nekk ciy nattu. Warul woon a mën a possible nag. Warul woon a war a nekk ba doon nit kese la. Mu nekk ciy nattu. Ñu génne ko ci njabootam. Mu ni xusóor yaqallat wal ahlu anni tafaraqat li matxi lazi anhul madihu qasiru.
Moom rekk ci géej gi kenn jàppalewu ko ku dut Yàlla boroomam ak yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Saa bu jullee da koo jàppul. Saa bu jullee ci bopp waxtu lay julli. Boole kook tagg yenant bi, boole kook ay ibaadaatam. Seexul Xaddim tubaab yee wax ni këyit yiñ ko wecc mu tagg ci yenantoom bi toll na ci 7 tonnes 500, waaye la mu bind ëpp na ko, ndax loolu la waxal boppam. Minal xadimi ilal maxduumi misaanu laa yantahi ajrahu kaylun wa misaanu. Sëñ bi ne li ma bind balance attanu ko. Sëñ Musaa Ka ni taalif nay móol yu feesi taax, te xalimaam du juum du njaax, te am xelam du gag du naax, du fàtte lëf ci xarnu bi. Day duusu donga yëy dëtëm, duusee jàllaañoo cib dënnam, mooy géej gu ritwaan di jënam, moo mën a tooyal xarnu bi. Mu bind loo xam ne gàcceel nañu njëkk ñaak ñu mujj ña. Te li mu bind ba tey benn murit mënta waa maase ni xam naa lépp, kenn mënu ko. Donte doomi Cheikhul Xaddim nga, yenn saa yi nu indi xasida nga ni giide daanaa ko dégg.
Dëgg la.
Li mu bind murit yëpp bu ñu dundoon ba faatu duñ ko jeexal. Faaw nga faatuwaale xasida goo xamut.
Dëgg la de.
Te yi mu bind du naxwu bi ngay wax, lam na mu xamee naxwu kenn xamee ko ni. Ba tey bana fi baat yoo xam ni monde arabe mënuñu koo firi, dañuy wër mun jiit yëpp duñ ko xam. Li mu bind ci aroot gàcceel na ku mës a bind. Li mu tagg yenant bi gàcceel na ku ko mës a tagg. Menn muqaddamatul am baax buñ ko jóoree ëllëg yenant bi, ko doon way yenant bi xeeb sa bopp.
Wallaay wax nga dëgg.
Sëñ Xaadim wax na ko léegi, araf wu Sëriñ Tuubaa doore moom lay tëjee bayit bi. Mu commencé ko wa siqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi ma al Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Waaw jee waaw ji di ko tagg ba mu yàgg, lisaanul xaal wax ak moom ni ko ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muqattahu. Mu joxoñ Aboubacar ni ko Aboubacar ni siddiqi zo sidqi wal wafa rafiqu nabil Mustafa al gaara anba'u abu afsinil faruqu sharwaahu naadirun bi taxda diinul Mustafa is yudadiu afi sahbi man daaxab na afana zal xaya lahu nooru summa nooru ni'mal mubawi'u abo sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala alfaxtira ni'mal mujarraw ni asaaba rasulallah inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Mu tagg leen tagg yoo xam ne tumuranke ne doo ko dégg fenn. Seexul Xadim kon aspect bind ku mel ni Serigne Touba mustaam, waaye aspect sa bisu sa dëkk bopp muy Touba moo ko sanc 1888, amagul 140 ans Serigne Touba ko sanc. Ba histoire des histoire xamuñu ko sancum réew mu développé nii mel nii amul. Sëñ Bamba sanc réewam fekk fa woon dara, tey lépp fekk ko Touba. Waaye bu loolu jàllee, ku am sa bisu bopp ci islam ginnaaw yanant bi gàmmoom kana am bis?
Serigne Touba rek.
Cheikhul Khadim rek.
Cey.
Mu yow ma tanzim bisu màggalam ci àdduna bépp di daje di ko wuy si. Mu dem ba tey nombre ba fay daje moo ëpp lay dem aji Màkka. Moo tax ñeent saay saay yi di ci dugg di ko jàppe aj. Sëñ Tuubaa wootewul aj Màkka, bisu sant Yàlla boroomam la woote. Waaye yenantu bee ko fay fayin woo xam ni tey lay daje ci dëkkam, amul menn réew mu koy daje, amul fenn, ñépp di wuy ji Sëriñ Tuubaa. Mu defar kàngam yoo xam ni koo ci jàpp doy na. Wax naa léegi sëñ Mbàkke Buso, Sëriñ Tuubaa may na ko doomi boppam, Sëriñ Tuubaa may na ko soxnas boppam, Sëriñ Tuubaa may na ko soxna su mu yar, Sëriñ Tuubaa may na doomam doomam. Sëñ Musaa Ka mu man mee jàng bi mu ñëwee bëgg a teqantal yooyu affaire, da koo dóor ci benn bayit. Dani sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na jox ko, jur na mu jox ko, mu jeex tàkk. Sëriñ bi yor na jox ko. Lu tax sëñ bi yor jox sëñ Mbàkke Buso? Yor na jox ko, wóolu ko. Ku sëñ bi yor jox ko soxna Faati Asan Jóob, sëñ Tuubaa ko dencoon, jël ko jox sëñ Mbàkke Buso, ca la am sëñ baax yi rek i mbokkam. Kon sëñ bi yor na jox ko.
Yaay sëriñ Baaxeer.
Waaw, sëriñ bi jur na, yar na jox ko yar. Soxna Aminata Kanni Buso mooy wéejur sëñ Abdul Qadir, daa yoroon ci biir keesam soxna soo xam ne moo ko yor, soxna Afsa ay dara la tudd. Mu mat a dem kër sëriñ Touba, daa di koy jël jox ko sëriñ Mbàkke Buso. Kon yar na jox ko. Sëriñ bi jur na jox ko. Sëñ Touba jur soxna Moomi, jox na ko sëñ Mbàkke Buso, mooy wéejuru soxna Gàdd.
Ñu ngi ziyaare soxna Gàdd mu
Yàlla na fi yàgg te wér. Kon sëñ bi jur na jox ko, jur na sëriñ bi jox ko. Sëñ Mbàkke Buso jur na muy sëñ Asan Buso ma feeña kër sërif. Sëñ Asan Buso di sëtu bokk ci sëñ Balla Coro ba tey jur na. Kon sëriñ bi jox Ka sëñ Mbàkke bu sa jur, sëñ Touba jox ko doom soxna Xadijatu Mbàkke.
Bokk ak sëñ Abdou Khadir.
Bokk ak sëñ Abdul Xaadir lépp. Nga ne àdduna 1912, génn àdduna 1945 ci kër sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha ko waajal.
Soxna Ayda bu sa doomam yàlla na.
Sëñ Fall moo ko jullee. Soxna Ayda fi nekk di xalifaam depuis 1988. Kon
cey Bichri.
Jur na sëriñ bi jox ko. Sëriñ Mbàkke bu sa moomu képp doyoon na taxawal tariqa. Dañ Musaa Ka nee na bi mu koy woy ci grammaire arabe la ko woyee. Dani xafat nga bid'atan ba rafaa nga sunna, nasab nga fardan ba sukkoon nga janna. Su Bàmba doon naatu nga mën a def man uutu ngir yaa ko topp ba mën koo wuutu. Yaa di fi'lul maadi dootoo am mudaari'u, kenn du mel ni yow bi amrin saari'u. Mu jeex tàkk. Xafat na bid'a, luy bid'a da koo teg ci suuf. Rafaa na sunna, luy sunna seenant bi da koo yëkkati. Ay maska la nag. Nasab na fardan, maska yat dafa taxaw temm ci farata. Ba sukkoon na janna, mujj na dëkk àjjana. Moo di fi'lul maadi, verbe passé. Dootul am mu daari au présent futur amatu ko, kii kenn la te sëñ Tuubaa ko defar. Moo defar Cerno Birahim. Maam Cerno borom Daaru Muxti, sëñ Bamba ko Doy na sëkk ci mat.
loxol ndejoorul Sëriñ Tuubaa.
Insaanul kaamil mooy Cerno.
Nit ku mat sëkk.
Moo demoon Ndar ca fitwa. Moo ñi fi raw moo leen jàngal. Moo demal Sëriñ Tuubaa Ndar. Moo téye njabootam. Moom la Sëriñ Tuubaa wóolu. Kon maam Cerno sëñ Bamba ko defar.
Borom Daarul Muxti.
Moo defar sëñ Ahmadou Fa Jama ñang, tudd nañ ko léegi. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na ni'mal imaamu imaamul muslimina maan Ahmadou Fa Jama man ka shamsi xat buhra. Al aalimu al aamilu al aali maratibuhu nuurul muridina man abqa lahum wazara. Fatan fadailuhu la yantahi abadan. Du jeex ay mayam.
Moo defar Seex Issa Diène.
Moo defar Seex Issa Diène. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na xaasal mafaaxira Isa Jenn zo karamin wa faaza bil qurbi wa ridwani bil xidami hibbul xadimi wa misbaaxu tariqatihi bihi stanaarat liman yamshi bila zulami fatan adibun aribun muqizun yaqizun barrun karimun jawadun muxjilu diyami rabbul jifaani lati daban xadim talaat bil urzi wal laxmi wal axbaasi wa dasami.
Bil urzi wal laxmi.
Waaw.
Bil urzi wal laxmi.
Moo ceeb yeeg ndawal
ci ndawal geeg ci soos beeg lépp.
Barke boobu sëñ Tuubaa ko booleeg moom.
Cey.
Moo defal Cheikh Ibra Fall mi ni Ibrahima Thiam, mu ni ko Fall, mu ni ko watit ci jaan la bokk doom ak xobbit, waaye dajeeg dangara gën a wóor.
Bichri, gaa ñi ñu ngi message, nee nañ altine bii di ñëw seex si lañ la jox, ndax yow
watit.
Yow sëñ Touba, yàlla moo la fayee sëñ Touba. Ku bëgg a dégg dëgg nag, wax dëgg yàlla, macha allah, gaa ñi ñu ngi wax ni altine bii di ñëw seexi sëñ Touba yi lañ bëgg nag, incha allah nga dugal ñu ci.
Danañ ci dem.
Ndax yow da ngay kenn koo xamee ni ñëpp ñi toog ñëpp kenn bëggul nga daaneel fi ne. Gaa ñi déglu la moo dàq ñuy wax sax fi ne.
Kon danañ dem ci Léegi ma tëj.
fi ne fi ne xam nga lu tax. Sëñ am mii ab xolam sëñ Tuubaa rek ci ne.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Xaadim Njaay tasawuf sëñ Tuubaa rek la bëgg, bëggul keneen. Sëñ Mamor Mbaye daanu na moom bu yàgg. Sëñ Mun Njaay Asan li ngay wax lépp daanu na. Kon gaa ñi bëgguñu kenn, sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Sëñ bi rek a fi nekk.
Kon nag sëñ Ablaye, yàlla na yàlla guddal saw fan.
Amin, amin.
Waaye moo defar Cheikh Sidil Muxtaar suñu turandoo.
Maam Cheikh Anta
soxna maam Antam Serigne Modou Mamoun ak soxna May Kabir mi ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Ak Serigne Abo Mbacke magam, Serigne Jiiri may xalifa sëñ Modou Mamoun, soxna ma Anta mi ngi lay nuyu, Serigne Amidoune di siyaare bu baax doomi Serigne Modou Mamoun ak soxna May moom Cheikhul Khadim.
Cheikh Anta faaw nu delloo Serigne Touba. Nañ ko delloo njukkal. Jot na réew mi xam mooy kan. Ñu seppi ko ci lim yi ñuy lim. Sëñ Abdul Karim Touré nee na: Cheikhun ana gaaba fil a'da'i jahadahum hatta htawa mahtawa an kam wa an haati. Cheikhun lama zahara al islaamu irtafaa wasdaada nuuran wa adlan naafi haati. Man jaa yusaawi li cheikhi cheikhuhu fakaza bi cheikhihi inda cheikhi ka nisaa jaati. Is cheikhuhu toola laylin fil manaami wa cheikhi fi shuhudin li rabbin bil munajaati. Fa xul li cheikhika fal yalus bi cheikhi yaza xablal laza ma suuri ma sairin daara zaljaati. Abdul Karim Touré nee na bi ñëpp waree dem kenn mënta dem, moom moo mën a dem, moo tax mu dem ba fi ñëpp ñu toog, mu dem ci noonu yàlla yi moom képp ci terrain neutre xare ba gañe ñëw nanu gore. Nee na bi mu demee ba ñëw moo yor loo xam ni bëgg a am li sëñ Touba am dootu ko may kenn. Nee na da ngay sonn rek di wax ba dee, waaye lii mu am ci Touba mënatoo koo am, faat na. Nee na.
Dëgg la.
Nee na ku seytaane man ba nga tëkkale sëñ Touba kenn ka nga ko tëkkale mu ngi mel ni jigéen nga fi teg.
Wallaahi.
Man jaa ku ñëw yu saawi di tollole cheikh woo sëriñam bi cheikh yi sama sëriñ bii Fakaza mbiram mel na ni man jaa ku ñëw yu saawi di ko tollaleeg bin nisaa ci jigéen joo xam ne jaati ñëw na.
Ndeysaan.
Is ngir cheikh o sëriñam ba toola laylin guddi gépp fil manaami mu ngi ciy nelaw. Wa cheikh yi sama sëriñ fii fi nee na sama sëriñ fii suhudin mu ngi ci déeyaale li rabbin ak boroomam bil munaajaati ñuy déyante. Kon faqul waxal li cheikh ka sa sëriñ fal yàllus na far jébbalu li cheikh yi ci sama sëriñ bi cheikh yi xablal lasa nag ma sairin daara zal jaati.
Ndeysaan.
Sëriñ Moussa Ka dani sëñ Mbay Jaxate kaanu jamoo sama rakk nga nan jamoo saa bu ma tegee bayit tontu ma bayit ñu woy sëñ Tuubaa. Sëriñ Moussa Ka ni sëñ Mbay Jaxate comme yaay mag njëkkil. Sëriñ Mbay Jaxate jël xalima ga ni ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko ak doomi Bamba ak sëti Bamba ak mbokki Bamba ak ñoñu Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Sëriñ Moussa Ka ni ko gisunu nawleem, déggunu nawleem, koo gis da koy yéem xalaase Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni gisunu fenn, déggunu fenn, xamunu fenn ku niru Bamba. Sëriñ Moussa Ka ni ko amul ca diiwaan, amul ca daymaan, xadimu àddinaan laa tudde Bamba. Sëriñ Mbay Jaxate ni ko gisunu kenn, déggunu kenn, xamunu kenn ku niru Bamba. Sëriñ Moussa Ka ni ko Bamba amul maas, waree fu koo raas, moo raw fii ba faas, sanga di Bamba. Mu jëlaat moom sëñ Mbay Jaxate ni ko Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul ziyaare Bamba. Sëriñ Moussa Ka ni ko maa ngi di taalif te jànguma lef te yeewu naas lëf ngir leeri Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal ci Yàlla Bamba. Sëriñ Moussa Ka ni ko ñépp a ngi may waar, man maa ngi koy waar, nu bokk koy waar, waare na Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni ko ñépp a ngi may soow, man maa ngi koy soow, nu bokk koy soow, soowe na Bamba. Sëriñ Moussa Ka ni ko, sëñ Moussa Ka jiyaat xalimaam ni ko ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Ku bëgg daara te bëgg ko siyaara na doomi Jaara jàngal la Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni ku àndul ak moom dara la dul moom, Yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ku àndul ak moom di dat ngu ciy ruum di mus mbëtt ak mbuum tey ñee ko Bamba. Da ngay mujj di ñee ki ànd ak sëñ Tuubaa. Murid yi li nu yor lu mu doon rek ngay dégg, fexe leen a mel ni murid yi rek ngay dégg, parce que lu ko Yàlla jox la mu jënd ci njëg yor ko. Na Sénégal nangu te gëm Sëriñ Tuubaa te kennal ko, du wàññi cëru kenn, moo jiitu. Seex Anta lu ne am na njiit, lu ne ci àdduna am na njiit.
Dëgg la.
Lu tax yenentu yëpp Yàlla sàkk ci 124 000 ni Moustapha seen sang. Waa lii war nañ ko am nag, nanu gore te def ko Sëriñ Tuubaa.
Barakallah.
Ndax buñ ko ko defulit Yàlla def nag ko te moo jiitu ñëpp.
Sëñ Ablaye, daa mel ni Serigne Aboum sëñ Fallou si Dieye nee na. Nee na à Touba kër Soxna May nee na ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Nee na 4 heures du matin mi ngi ñaan, nee na ñu toog ba 4 heures rek, ndax nee na fi mu ne gaa ñëpp ñëpp a ngi seetaan. Nee na kenn bëggul jotaay bi jeex. Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma nee na mi ngi soññee ci laytu xadar gi, waaye déglu waxtaan wi nee na dafa dàq mu dugg. Waaye nee na dina dugg incha Allah ngir gën a leeral. Sëñ Cheikh Balla Samb nee na mbàkk yu nee na mi ngi bég bu baax ci Serigne Ablaye Diop Bichri, di bég sëñ Am, di bég ci sëñ Khadim Ndiaye, di bég sëñ Mun Ndiaye ak sëñ Mamour Mbaye. Nee na yàlla na leen sëñ Touba fay. Nee na xolam ba mu nekk xolam sedd na guyu tey jii. Nee na mi ngi ñaan ñu téye jotaay bi rek, ndax nee na lii moom dafa neex ba jéggi dayoo.
Cheikh Anta, may ma ma daaneel ci Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra Fall.
Ndax dama koo bëgg lool te loolu ñëpp xam nañ ko sama digg ak moom. Defe naa dimanche bee laa ko tudde doom sax.
Ndeysaan.
Muy le 12 bii ci weeru koor gi moom laa ko tuddee doom, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Jibril Ndaw nee na ba xëdd, nee na xëdd yaa ngi ñëw.
Waaw, léegi nag danga ma cee laaj.
Jibi nee na ñu ngi indi xëdd yi.
te ma doon Leeral ci moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, Babul Mouridine, ku tedd kooku di Cheikh Ibra, damaa wax léegi lu ma àggalewut. Waxoon na lu am solo, nee na mbatt mi moo ma jaaxal doom.
Sëñ Ablaye, ñu jël.